Jataay bi jataayub tawféex la, jataayub cant la, jataayub mbégte la. Ñun kat Mbàkke ay ndaw lanu yoo xam ne amuñu benn bëgg, amuñu benn jëmuwaay bu dul liggéeyal Sëriñ Saaliw te ànd kook yow. Nañu la ko waxe woon day Mbàkke ca bustaan ba léegi teggi wun ci sunu tànk te fas nañ ci yéene nekk te di ci sàkku sa ñaan ne loolu rek moo ci mën a dimbali. Mbooloo mi kat ak sasoom néewoon na lool, waaye nag xemem teef gi ndaw yi am ci Sëriñ Saaliw tax na ba mbooloo mi di law, di màgg, di yaatu ba àgg tey fu bare bare ci biir réew mi ba ci bitim réew sax mbooloo mi am na fa. Loolu yi kat moo waral ginnaaw ndigal yépp yoo ñuy jox muy ci Xelkoom jeeg lépp loo woote nag ñu koy waxoon ca bustaan, fu ngeen déggee woote bi mooy seenu boote. Boobaak léegi Mbàkke ñu ngi ciy def suñu kemtulaay kàttan di ñaan suñu boroom rek saytaane bañ cee amu yoon ci barkeb Serigne Saliou. Liggéey bi kat bi muy door mi ngi dooroon rek ci diggante Touba ak Dakar, waaye léegi dem na ba àgg ci fu mel ne Louga, Kaolack, Mbour, Kébémer, Thiès, Diourbel, Camp Abdou Diassé, nga xam ne ay takk der la yu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou, ñoom itam tàbbi ci liggéey bi samp foofu ak kuréel. Dem na it ba Europe, Argentine ak ngay Mambala gi nga xam ne mi ngi nii rek ci wetu Xelkom. Kon mbooloo mi Mbàkke ñi ngi wéy di déglu sa ndigal. Ginnaaw nag booba ak tey fa nga ñu tegoon rek foofu la ñu tegu, la nga ñu digaloon rek ci loolu la ñu nekk, te ci loolu rek la ñu ñaan Yàlla nekk. Siyaar bii day fépp foo ñu mënoon a wow wala fépp foo mën a nekk, incha Allah dees na dem fekk la foofu jàkkaarloog sa jëmm ji, ndax loolu rek kat mooy suñu mbégte. Ñun kat Mbàkke danoo amul ku dul Serigne Saliou, te ni ko sang bi waxee léegi, yow mii sa jëmm ji mooy jëmmi Serigne Saliou. Kon Mbàkke amuñu lu dul yow, yow la ñu sagoo, yow la ñu safoo, yow la ñu tiitaroo. Sa jëmm ji moo ñu doy te sa jëmm ji moo ñu neex. Mbokk yi kat bi ñu dajee di liggéey di liggéey di dajale àddiya ji nga xam ne moom la ñuy dajale ba tey jii, ñu fas yéene ñëw jébbal la ko. Boo xoolee kat mbooloo mi yaakaar naa li ci am 40 at bariwul ba dee am na ci. Kon ay ndaw la, ay tuut tànk. Tey li ëpp ci mbooloo mi ay donga daara lan, maanaam ñenn ñi ñi ngi ci école bi li ci ëpp di góorgóorlu di sàkku rek nga ñaanal leen bu baax Mbàkke ba seen bëgg-bëgg boobu ñu am ñu daje ceeg tawféexi sëriñ bi ci nu mu gënee sëriñ bi defale leen ko noonu. Mbooloo moomu kat ñooy dajale Mbàkke seeni fukk ak seeni 20 boole kook seen yéene di ko dajale ba mu agsi fii, ñu fas yéene ñëw jébbal la ko. Àddiyee jooju kat Mbàkke tuuti na lool ci suñu bët, xeeb nañ ko lool, bëggoon nañ mu ëpp loolu lool, waaye nag dandi ay ndaw teyit dara jommuñu, dara jeexul, ndax ay taalibey Sëriñ Tuubaa lan, ay taalibey Sëriñ Saaliw lan, te yow mii kat yaay suñu jëwriñ. Àddiyee jooju Mbàkke mbooloo mi ko dajale du ay ndaw, bi ñu ko dajalee mi ngi toll ci 5 million, ñu fas yéene ko jébbal ci liggéeyub Sëriñ Saaliw bi. Loolu yi kat Mbàkke dara dugaluñu ci, dara taxul a jóg àddee ji lu dul liggéeyal Sëriñ Saaliw. Àddee ji kat Mbàkke nii ñu koy dajale noonu lañu koy bàyyee ci bërëb ba waxtu wi jot ñu indil la ko. Tool yi sax nga xam ne da nga koy woote, dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ ko ciy def dañuy làmbaar suñuy poos ñëw samp suñu dal ànd ak mbokki taalibe yi liggéey ci tool yi ba mu jeex. Waaye lii ñuy laaj mbokki taalibe yi tudde ko àddiyee Sëriñ Saaliw, fa suñu cee jël benn dërëm, fa suñu ci yéenee laal benn dërëm.
Lu dul ko ñëw jébbal la ko yow mi nga xamante ni yaa fi Sëriñ. Wér nañu ne buñ la ko joxee dina àgg ci loxoy Sëriñ Saliou. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa it am na yeneeni xéewal yoo xam ne loolu moom dañ koo tudde woon rek sëriñ ab donga yi. Mi ngi nii ci ginnaaw, xam naa am na ab lim, dinañu bàyyi sëñ jëwrin Moustapha Faye mi mu indi ci ay leeral. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب من ينصر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون شاهرا. Seyxana Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimi rasulihi jërëjëf. Seyxana Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimi rasulihi jërëjëf. Seyxana Cheikh Saalihu jërëjëf. Seyxana Cheikh Ahmadou ibnu Seyxana Cheikh Saalihu jërëjëf. Ñoo ngi daw làqu ca làquwaay ba di fa sàkkoo mucc ci seytaane ak mboolem lu muy yàq ci àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi ciy toftal di sant suñu borom bi subhaanahu wa taala, ndax wan nañu lu jar ñu sant, defal nañu lu jar ñu sant, yóbbu nañu fu jar ñu sant, dégg nañu lu jar ñu sant. Kon ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Cant googu nag dafay làmboo cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di cantuk xamd ak sukru. Gannaaw nuyoo boobu ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu Cheikh Muhammadinil Basir mi fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te lu mu fi yàgg wér ko te ñu ànd koog moom ci ak wér bi barakati Cheikhil Xadim. Mbàkke ñoo ngi lay ziyaare bu baax, tey ziyaara Sëriñ Mamor mi nga xam ne yaa ko joxoon ndigalul mu waxtaan ak ñun, ni ko mbokk mi waxee léegi rek. Bu fekkoon ne dañoo ñëw ba fii nga nekk ci biir, Sëriñ Mamor nekk Touba wala Mbàkke baa fa ko soob, moom it yebal ndaw wax ko ay kàddu, lam ko waxal lépp bu ko jotul lum ñu jotal rek doy nañu. Ndax kan mooy Sëriñ Mamor? Ñu ngi koy dakkatele ci Sëriñ Mamor Mbàkke xamle diine, di doomi Sëriñ Jiili Gànnaar mi nga xam ne moo fa ma rootee ngërëm. Sëriñ Jiili Gànnaar ak Sëriñ Moodu Astu ñoo bokk wenn wayjur di Sëriñ Mor Soxna, muy taaw Mamor Jaara di doomi Soxna Jaariyatullaahi, bokk ko ku tedd ki nga xam ne sëriñ bu mag bi daana wax na man rek soxna si rek Sëriñ Mamor rek. Kon jëmu ju teddee noonu su toogee fii indi ñu kàddu yi ngërëm yooyu, indi ñu kàddu yi soññ yooyu, loolu rek Mbàkke boo ñu ko defaloon te defaloo ñu tawfeex ji nga ñu defal daf ñu doy sëkk. Kon ñoo ngi sant ci loolu bu baax a baax Mbàkke. Mu mel ni liñ jublu ci limu addiya yi jubluwuñ ci mukk ak siiwal wala ak njistal, waaye dañoo ànd ak suñuy bokki taalibe di leen laaj lu ñu am, di leen ko defal fu ñu xam. Moo tax ñu bëgg koo lim bañ xam ne liñ ñu joxoon def joxeel nañ leen ko, te fi ko sëñ Seex di def ku ko xool gis ko, ku ko làmb daj ko. Mu mel ni lu bokk ci wàllum lujum yi, saako supame teew na fi, lu demee ni ki carotte ñetti saako, jaxute, basante, persil, oignon, saabu, mbiskit, saako omo, omo bu ndaw, mbooleem yooyu yëpp lenn lu ci nekk teew na fi ci yoo xam ne ni ko mbokk mi waxee sëricaab donga yi la, muy sunu mbokki donga yi nga xam ne ñu ngi leen di nuyu te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen ngërëm bi barkat Cheikhul Khadim ak xam-xam bu wér. Mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Daf na rafiqi kitaabullaahi, moo tax Mbàkke bi ñuy ñëw ci yow ñu ànd ak téere suñu borom bi subhaanahu wa taala, indi ci ay lim ci ay xaaj yu wuute. Lu mel ni xaajub jusu xat samia indi nañ ci 363. Mu mel ni jusu amma indi nañ ci 63, jusu yaasin ñu indi ci 63, tanbihu sibyaan ñu indi ci 63. Xasida yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne karaamati xattu yët yi, moom itam bi ñuy ñëw sàkku nañ ci ab yóbbal. Lu mel ni midaadi ñu indi ci 66, jasbu 66, muxaddimaat 66, mafatihul jinaan 66, waaye mawaahibu itam indi nañ ci 80. Yooyu yëpp Mbàkke ñu indi ko jébbal la ko ak addiya ji nga xam ne sunu mbokk mi tudd na ko ci ab limub xaalis mu toll ci 5 million. Kon yéen sunu mbokki taalibe yi, li nga xam ne ñu ngi ko doon laaj te jàpp ne lu ñu man la, sant nañ ci ndax gàntaloo leen ko. Suñu ngeen ko gàntaloon itam danañu am yéene indi ko te du ñëw. Kon ñoo ngi sant ci joxe gi ñu ko joxe, di sant Yàlla bu baax itam ci agsi gi ñu ko agsele fii ci sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal la fi Mbàkke te wér la. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab ziyaara, te di ci teg ak cant lool, di ci teg ak ñaan, ñaan gu muy bokk ak yéen, te di sàkku seenu ñaan itam. Nee na dafa mel ni kàddu yi soññente yi nu waroon a yëkkati, nee na yéen kat yëkkati ngeen ko. Nee na ci kàddu gi nga xam ne ñii ñëpp moom la ñuy déglu. Nee na kàddu ki nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy déglu mooy Cheikh Saleh. Nee na na ko Yàlla yokk ay maqaama ak ay ngërëm ak jegeel ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, loo xamante ne bu amee ab tàmbalikaay it bu mu am yam, bu mu am ab yamukaay mukk. Yàlla na ko sunu boroom wéyal moom cant googu ak ngërëm li ci nekkook sunu boroom gi nga xam ne amul tàmbalikaay, amul ab yamukaay, ba sunu cant ñun ñépp mu dugal ko ci biir. Allahumma amin. Nee na kàddu gi nga xam ne moom la wax ne moom la ñu dégg ñun ñépp. Nee na teg ngeen ko léegi mu dégg ko. Nee na ko baax ki dafa wax ne mi ngi ñuy fàttali li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Nee na te loolu képp mooy li jara wax, moom képp mooy li jara soññente, moom képp mooy li jara fàttalente. Nee na kon nag ci barkeem mi ngi ñaan sunu boroom mu laabalal ñu sunuy xol nim ko waxe moom Xadimul Mustafa: wal tuxrijil axyaara min fuaadi wal tudxilil anwaara fiihi haadi.
Wakum mu'ayniya ala ma yuslihu wal takfina jumlata ma yuqabbihu. Nee na loolu ñun ñëpp ñu ngi ci biir. Nee na kon loolu dafa mel ne loolu rek lanu war a fàttalente, moom lañu war a soññente. Nee na moom mii nga xam ne mooy sunu jëwriñ ji, nee na xam ngeen ne fii ngeen ko fekk. Li nga xam ne moo doonoon ab yóbbalam te moo doonoon ay tànkam yi ko tax a jóg. Nee na mooy waxiinu subhaanahu wa taala, qu anfusakum wa ahlikum. Nee na looloo tax mu laxasaayoo woon fa firru ilallah. Nee na jéego yooyee moo ko indi fii. Nee na bi ko loolu taxee jóg muy jéego yooyu ba mu egsi, lim fi nekke woon mooy wa qul i'malu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Loolu rekk la, noonu rekk la. Nee na fii dey dabu suwuñ fi ak fal, dabu suwuñ fi am koom. Nee na xuu anfusakum, xuu anfusakum moo nu fi indi wa ahlikum. Nee na loolu rekk la. Nee na kon nag mi ngi ñaan ci barkeem sama boroom defal nu ak mucc ñun ñépp ci lépp lu waree fa muslu, mook njaboot ñook njaboot gum nu booleel nag tey ak ëllëg, ak njaboot yi nga xam ne ci lanu bàyyeekoo ci ñoom. Allahuma amin. Nee na amaa seenu taxawaay nag. Nee na dafa mel ne manees na koo misaal ci kàddu yu gàtt yii. Nee na mooy yéen de dafa mel ni sada sawtu Seex Saalix moom ngeen. Nu ànd ak dal bañ a gàllankoor waxtaan wi. Nee na sada sawt dafa mel ne ñun ñëpp xam nañu ko. Nee na bu nekkee ci àll bii nga xam ne ay teeni gas dafay nekk, boo tiimee ab teen, boo yëkkatee sa kàddu, la ngay dégg mu lay wuyuwaat. Nee na loolu mooy sada sawt. Nee na waaye dafa jàpp ne yéen ñii dey sada sawt Seex Saaliwu ngeen. Nee na lii rekk la doon liggéey, na jot ci ndaw ñi, defaral leen li ca sun boroom bëgg. Nee na loolu léegi wax ngeen ko ci seen kàddu. Ñi fi daje ñu ci egg 40, waxuma laak di ko jéggi bariwul. Mu ne nañ maa si déglu, bàyyi jottali beeg yépp te déglu kàddu yi.
Nee na ndax noonu mu misaale léegi naan nee na dégg nañ ko. Nee na kon nanu daaneel kàddu yi rek ci tuub rek te sant te ñaan nag sun boroom ñun ñépp lim ñu tawféexal ci ay yéene akuk bëgg ci jaamu Yàlla goo xam ne dana koy jaarale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na fa ca yéene ya egg, Yàlla na fa sunu boroom yóbbu man gi ak tawféexi jëfe gi ak tawféexi nangu gi ak tawféexi aar gi. Allahuma amin. Waaw, nee na sunu boroom mi ngi ñaan mu dajalewaat ñu jàmm ci ginnaaw teggalikoo gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Na ñépp maase nangu ñaan.